Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa qul jaa alxaq wa sahaqa albaatilu inna albaatila kaana sahuqa. Nawwir fuaadiya walisrax sadri wajxal jihaadiya ka yowmi badri. Bokki jullit yi, taalibey murit yi, ñi ngi leen di nuyu ci turu daaira Safinatul Amaan bi nga xam ne moo lëkkale mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, di jiital ci suñuy nuyoo ak suñuy siyaara Sëriñ Sidil Maxtaar, Sëriñ Seex Mati Lay ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, di ñaan Yàlla mu yàggal leen fi te yàggal nu fi te boole nu may ak wér. Li waral nag ñu yëkkati suñu kàddu ci turu Safinatul Amaan mooy jamono bi ñu ko taxawalee ci ndigalul Sëriñ Saalixu Mbàkke, daf ñoo joxoon ndigal ci ne lépp lu nar a gàkkal diine ji wala yoon wi, bépp matuwaay bu ca war na ngeen ko jël. Teg ca ne lépp lu jëm ci diine ji ak yoon wi, bala ma ciy wax ak kenn wax ceeg yéen. Mu ne kon bëggoon naa bokki taalibe yépp xam ne yéenay man maay yéen. Kon Sëriñ Saalixu Mbàkke, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Gannaawam Sëriñ Muhammadul Amin Baara Mbàkke wax ñu ne lépp lu Sëriñ Saalixu defoon duma ko dindi, te lépp lu ngeen juboo bu ngeen dikkee ma ànd caag yéen. Sëriñ Seex Mati Lay itam yoon woowa la jaar. Ñu gis ne nag jamono yi coow li bari na lool ci réew mi, te lépp ñi xëccoo ci xëccoo politiciens yi la soqi ko, te ñoom képp ku amuk ràññee da nga yëg ne ñoo bokk ak jublu, te waxtu wu ñu réeroo bu seeni intérêt teewee ñu daldi àndaat. Kon jullit yi bokk lu ñu gëm te kenn ku ne tànn benn tariixa, te tariixa yépp bokk lu ñuy wut te mooy ngërëmul Yàlla. Kon jullit yooyu waruñoo nangu ay politiciens di leen xàjjale. Moo tax bu tariixa yépp gindikoo woon, balaa kenn yor réew mi, jullit yi daañu la woo dij la nga bañ a fàtte li diine ji soxla woo. Ndax fan yi ñépp seetlu nañu ne ñoom politiciens yi ñi ngi gise ci seen biir ngir mën a déggoo ci ay kàddu, te boolewuñu ci benn kilifa diine. Ndax ñoom xam nañu ne kilifa diine yi dañoo am pouvoir bu ñu xamul, te pouvoir boobu daf leen di xaw a seene. Bu ko defee seen itte yépp mooy déstabiliser pouvoir boobu. Pouvoir boobu kilifa diine yi yore, bu ko defee seen doole dana gën a yokk ñoom. Mooy tax bu boobaa ñoom ñu gën a mën a contrôler seeni pouvoir na mu leen neexee. Loolu moo waral xaalis bi politiciens yi di jox kilifa diine yi, ndax kilifa diine yu bari jamono yi seen njaboot am na ay jafe-jafe. Ay jafe-jafe am na fa ngir xaalis boobu. Bari na lool taalibe yu gëlëm ci seeni sëriñ ngir xaalis boobu. Fekk na ba ñu leen koy jox, loolu lañu ci jublu woon, te mooy jéem a suufeel seeni taxawaay ngir ñu kon ñu mat a xàmmee lañu. Bu ko defee sag jaxasoog ñoom da nga xam fi muy tàmbulee ak fi mu war a yem. Bu boobaa doo leen yàqal, duñu la yàqal, ndax umpante amatu fa. Da dem na ba li ñu yàqale kilifa diine yi te mooy yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, te baat boobu kilifa gu ñu wéetal wax la ko ba noppi ne la maa ngi ci sa ginnaaw. Kon kilifa diine yi nga xam ne candidat bu ne am nañu njaboot gu ànd ak moom di ko jàppale, kon ñoom la leen war mooy maandu ci seen diggante. Ñoom candidat yi nag, bu leen yaakaar ne dañoo soxla baatum ndigal, déedéet, dafa am liggéey bu ñu def.
Di seet ba xam liggéey boobu ban résultat la leen di jox. Kon dañuy def test. Moo tax ku joxe ndigal dañuy jubloo nattu fan la sa doole toll, ba bu wàññi ko beneen yoon ñu mën laa jekkali. Moo tax nañu delloo ci xel yi tey sàkku jàmm ci réew mi, te xam ne nguur ku ko Yàlla jox nga jot ci, ku mu ko xañ doo ci jot. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasa wa tansihul mulka mimman tasa wa tu'izzu man tasa wa tuzillu man tasa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Nun ñu féeteeg Sëriñ Tuubaa nag, sunu warteef mooy roy ko te doyloo ko, te xam ne Sëriñ Tuubaa li mu yor du jeex, te ku yor lu dul jeex waruloo topp koo xam ne la mu yor doyu ko. Te képp ku ànd ak Sëriñ Tuubaa am murit lañu lay woowe, te nee na ab murit du lenn lu dul kuy sàkku ngërëmul Yàlla fu mu mën a jublu. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada. Moo tax am murit dafa war a jub tey jubal te nangoo roy sëriñ bi ci am ngor ak diine, te képp kuy jariñu ci barkeem nga bañ koo foyee te boole cag doylu, ndax nee na barakati barakatun laa tanqati wali siwaa saati azaya munqati. Kon murit nekk ko jafe na, waaye boo dëggalee noppalu, ndax léppi sëriñ bi daf lay doy. Mbooleem ñiy xëccoo nag, ku ci Yàlla jox ndam bul bàkku, ku ko Yàlla xañ bul ñaxtu. Te ñi fi nekk te jógaguñu fi, nañu sàmm kaaraangeel nit ñi ak seeni alal. Bu ñu seetaan mukk siwil buy tooñ ak buy fayu, ndax lu ci ne mën naa yee fitna. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al fitnatu naimatun lahanallahu man ay xasaha. Nee na fitna mi ngi nelaw, waaye Yàlla rëbb na ku koy yee. Maa ngi jeexale samay kàddu ci fàttali kilifa diine yi ci réew mi, nañu xam ne ñii di xëccoo réew mi seenu njaboot lañu, waaye ku ci xam sa bopp mënuñu laa ñàkk a jox sa cër, ndax li la réew mi sédd ci boppam ñoom mënuñu la koo xañ. Kon ñi ngi leen di baalu àq, di jéggulu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.